Ñu ne Ndiaye Production moo woote. Ma ne ko Ndiaye Production, lii rëy na de. Mu ne waaw, dëgg dëgg lii la lamb doon xaar. Ak lu lamb jug taxaw ne waaw, grand combat Tafa Mbër war a dajeeg Diop numéro 2, gaay naan ko Diop 2, muy drapeau Aziz Ale Ndiaye. Combat spécial jeex jàmm Boy Waranka, loolu du yomb de, drapeau Bawol lay doon. Troisième combat, Mbeng Mboro fils de Lirou, drapeau xew-xew lamb. Billet loge 15 000, annexe loge 10 000, supporter 5 000. Pay-per-view lay doon ci seen affiche.com, dimanche 13 juillet ca Arène Nationale. Sponsor officiel ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Sunu Bet, Port autonome de Dakar, Huile Jador, Kewel Info et Ndiaye Global Business Company. Cey Tafa Mbër Diop 2 ak lu lamb dinañ bégte.
Ba ca kaw kon daan na ko. Diop 2 daan na jeex jàmm.
Dimanche 13 juillet, Arène Nationale. Lu xew? Ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye. Ku woote? Ñu ne Ndiaye Production moo woote. Ma ne ko Ndiaye Production, lii rëy na de. Mu ne waaw, dëgg dëgg lii la lamb doon xaar. Ak lu lamb jug.
Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay.
Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène, et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive, le choc des espoirs de la lutte sénégalaise. Ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na, coow li bëri na. Combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025, arène nationale. Ginnaaw loolu, Thiatou Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacké Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu Lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Plume. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. Ñu xam leen ni journée boobu itamit du nekk en direct ci benn télévision. Seen affiche.com ak Wido TV ñoo koy wone. 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal, 11,99 euros bu dee diaspora bi. Code bokk yi, Albourakh Events, avant dernière journée de la saison, muy le 19 juillet 2025, Ada Fass, Liss Ndiago, ndaw lu rëy, ndaw lu nar a neex.
Espoir a lamta ndax xujandoor fa ndey njoor xana ngarit mbapat maka ngoyta safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay.
Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène, et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive, le choc des espoirs de la lutte sénégalaise. Ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na, coow li bëri na. Combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025, arène nationale. Ginnaaw loolu, Thiatou Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacké Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika.
Modou Anta ka ma doon wax ñëw na. Kii laa doon wax, Modou Anta fils de Sadio ngoog si géew bi. Tent boppam tey nag day def passement. Wax naa ko léegi ne la fils de Sadio bu jàppee day bëri. Ndeysaan, fils de Sadio ngoog ci géew bi.
Lambalok. Waaw. Combat fii de Sadio ak Caatu Kayre.
Caatu Kayre tànk yi baax na de.
Ñoom ñaar ñëpp seen dernière victoire.
Waaw.
Ñoo bokk même adversaire bu ñu daan.
Kookoo leen boole.
Bébé Jackson.
Moo leen boole.
Ñoom ñaar ñëpp moom leen mujjee daan.
Bébé Jackson, gaa yaa ngi lay noosal fii.
Est-ce que xam nga ne combat bi maa ko taxawal ak combat Tapha Leer Ibo.
Yi nga taxawal bari na de.
Ak Siteu bu Saloum Vito.
Boo ko doon lim fi ngay fanaan de.
Merci, wax nga dëgg, damay toog sama kër ba ci yàgg Ma gis combat bu neex, ma woo Assise ci guddi gi.
nangul naa la lool ak Fan ma ja.
Ne ko diw ak diw làmb la.
Billaay wallaay.
Modou Anta, wax nga dëgg de.
Sama fan si nañ la dinañ la wër de.
Wallaay dëgg la.
Modou Anta ne woo ma diw ak diw tuuti ko téye.
Xoolal fii de
Mu ñu toog tuuti mu taxaw.
Mais fii de
Nga ne ma lu ma la waxoon. Mbër moomu bëree na ko ba mi koy soññu.
Lambaloog li ma jaaxal, Fils de Sadio, ana mbooloo mi daa andi?
Fils de Sadio mbooloo maa ko tasaaroo. Temps yi Pikine daa bëri ay benke ñenke.
Wala gars yi dañoo ti. Caatu Kayre ngi noonu. Gis nga ko la muy raam di ko génne. Waxal.
Ah, lii kañ moom kañ.
Wax.
Man kañ damaa yéemu.
Lamb la.
Waaye keere moom bam ko sampee fële da koo buddi sànni.
Waaw, moo dafa gën ak njaxas.
Ak am ful. Waa ana njaxas gi?
Ñëw na, ma nga fële.
Njaxas geeg loos wa.
Lambaloog tey ngay gis ndoxtu bëre boo xamante bi ni plaqué, caxabal, fàqat, bët ba pare xeex.
Waaw, moom laa la wax combat bi.
Balaa loolu am dañuy guerre.
Man de Fils de Sadio moom bu daanee kii moom ma bàyyi ko.
Ah, ay bërekat la ñoom ñaar ñëpp de, te ay mbapatkat la.
Yow kii nga xamante ni mbapatkat la. Fils de
Te li ci gën a neex, combat bi dañoo kaaw ku ne 200 000, 200 000.
waaye kaw yaa ngi si àll bi nga naa ma fi la. Même góor a soog sa waay dégg naa ci kaw 7 millions.
Mais bii moom MK Alburax moo ma woowoon ne ma waa Dalifort jox nañ waa amaguma waa Pikine.
Man de kaw yi balaa caag ma dem jënd
Fii de Mbaye Gueye mbayaarkat bu mag bi moo ko woo jox ko 200 000, ne ko maa ngi ci doomu Pikine fii de Sadio.
kii bu ma. Waaw. Fils de Mbaye Gueye moom mbayaar la.
Waaw, mbër mbayaarkat la.
Moom ñoom ak combat ado bi sax teg nañ
Combat bu neex, mais boo dee xool Caatu Kayre moo ëpp laf.
moom laa lay wax bu daanee bii ma bàyyi ko.
Te lambaloog loo ci xamante, wallaay lancim ñoom ñaar ñëpp ay bërekat lañ.
Bii combat passement la bii laa lay wax léegi bi may rapporté.
Combat bu métti moo lay yóbbu ci gaañ.
Ma ne la Modou Anta Fils de Sadio am na combat tey. Ba muy bëree ka John Sina laa xam Fils de Sadio. Kee Bugaan Bugaan daan na ko de mais lim si daj te lépp booy bi yoo ko bëre.
Bugaan bu Géejawaay lamb jëpp moo ko bëre. Bugaan di résister, Bugaan daa am doole nag.
Billaay wallaay da le Bugaan yow day ndékki.
Bugaan ñàbb lay def. Caatu Kayre Dalifort, Fils de Sadio Tay Shinger.
Man bëgg naa mbër muy ndékki.
Ñoom ñaari mbër yëpp amuñu coach.
Waaw, ñooy kët si léegi wayuñu.
Fils de Sadio pare nga, Caat pare nga.
Man léegi duma kaasal benn kët xanaa ay ñoom ñuy toog si ban.
Coup de sifflet ba dal na. Tey dimanche 10 juillet 2025 fii ci arène nationale, sur na Jàmbaar production. Caatu Kayre jiital droite, Fils de Sadio jiital gauche.
Ndeysaan wure wa dem na këng. Ndeysaan wure wa dem na këng waxe mag dem dañ tàlli.
Bàgg war mbaam.
Bii bëri la ñuy laaj.
Lu waay doon jaay léegi mu lamb.
Xeex bi ku ko forcé juum.
Day am xeex, day am ndoxtu.
Bii gar ngi si.
Dugg génn curux curux. Ku daje ku bëgguma ko.
Ndeysaan. Fils de Sadio bëre kat. Sa loxo jug na mooy ñëw na.
Maa ngi koy liir. Fils de Sadio ngi koy liir.
Daa xaw a niroog Bougane Gueye.
Waaw.
Daa xaw a niroog kii Gàkku.
Gàkku de.
Waaw, gisoo leen. Dañ lay bàyyi ak tànk di léewtoo si kaw. Mais bis boo laalee seeni tànk dootoo ko def.
Cey bi. Bu jeexee huitième combat bay ñëw.
Parce que dañoo am si taxawaayu bëre, am fooru bëre. Mais kii nga am gis nga ko.
Comme Eumeu Sène ko entraîné combat bi saam.
Ay waay Samba ma ngay laf la pataakay tey nga waye di. Yéegal na ko bañal loolu.
Saam kii poulain wu Eumeu Sène la parce que Sadio Ndiaye baayam saam.
Ma ngi lay lii de bu la dooree bettu la.
Poulain wu Eumeu Sène la moom Fils de Sadio.
Waaw. Waa kër bul faale la. Waa kër taay siga la.
Tay si nga waaw.
Dof du wér.
Arbitre ñii dañuy bëre billaay kay yow kay.
Arbitre ñii dañ ko signé.
Bëre bu gaaw bu neex la. Arbitre kay toogal rek.
Bañ a waye di loo ñi leen tegloo.
Toogal seetaan la, amul daw, amul kuy daw.
Waaye si jàmbur la ñuy bëre waale.
Maa la ko wax.
Ndax mbayaar yaa ngi sa ginnaaw.
Waaw, fayeeku kat yaa nga ca ginnaaw.
Toog ne sangu ba seet gaare seeni moto.
Maa la ko wax.
Di moto yi seer nag.
Booy ñibbeeku da ngay fayeeku wala booy ñibbi doo fayeeku.
Waaye neexul ba neexul mais borom moto yi sañ sa la ñuy def.
Déclenché, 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 ah ah oh taxawal eh.
Ay waay Samba. Yaa ngay ceddaw bëre ba lañ bëgg.
Coppet coppet wure caxabal.
Bëre ba lañ bëgg. Bëre ba lañ bëgg.
Ana bëre ba fàq.
Eh dootoo ko defati. Fils de Sadio ba xasee ba jàpp.
Ana bëre ba, ana bëre ba.
Ndengeñ bi bëgguma ko Fils de Sadio.
Caatu Kayre bu jàppee day bëre de.
Fils de Sadio bëgguma loolu.
Fils de Sadio bu mu éliminer sa loxo bi, bu ko defee da lay fàq de, day bëre de.
Bëgguma loolu. Bëgguma loolu. Ay waay Samba bëgguma ndengeñ bi.
Door na ko mu fay.
Ay waay Samba loolu la bëgg.
Fils de Sadio bul bàyyi sa loxo yow.
Ay foofu la bëre ba. Fa bopp yee la bëre ba.
En fala ne
Waaw ay fere na ko. Borom xam-xamay bëre. Tey nga waye di.
da koo bëgg a wéyale xar géppeñ ko de.
Tey nga waye di.
Ma ngay door waaye wéyale xar géppeñ.
Kayre kayre bi moytul ma ko.
Fàq. Waa Kayre Junior.
Ay waay Samba ña ngi koy bokk. Ay waay baar mbaar na ko.
Plaqué mu bañ, plaqué mu mbot ko.
Waar na ko. Ay waay Samba lu ma la waxoon. Lu ma la waxoon.
Mbot
Lu ma la waxoon.
mbot.
Lu ma la waxoon.
Ñu déglu arbitre. VAR.
Waay waay yow ñun sonn nañ waay.
Combat yi bari na VAR.
Waay sonn nañ waay.
Mais man li ma jaaxal lambaloog ak soo yi daal lambaloog ba tey dinaa dellu si waat.
Wop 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 wop. Modou Anta booy dama leen a liggéey.
Lambaloog li ma d'accordul ak soo bi leerut, mais nañ bëree.
Waaw arbitre daa war a wax bëre waat. Mais ñoom ñoo ne jël.
Non, na bàyyi ak soo mu continuer.
Ba pare muy soufflé.
Rëpp na 3 appuis wala 4 appuis.
Yow gisoo jël.
Ah mais
Am na arbitre bu koy def de. Am na arbitre bu koy def associé ni bëre.
waaye nag kay ma wax la, gis nga arbitre bi bu fekkee ne ci règlement bi lim topp, bu dee sa xol letis na amoo ci lu leer, da ngay dem xooli VAR.
Man de damaa yaakaar ne benn loxo baa ngi si ngembule.
Ah man de damaa yaakaar ne mën nañoo continuer bëre
Waaw. Waaw benn loxo baa daal moom Modou Anta. Bu dee quatre appuis daal cuk di sukk.
parce que bopp bi daal laay xalaat ndax laal na wala laalu. Xaaral ba Caatu Kayre wëlbati.
Moom xaar leen kii togg añ bi ñëw rek ma nga sa waañ wa.
Waaw, ma nga ca VAR ba de saam.
Waaw waaw xaar leen arbitre bi ñëw ma ngay togg añ ba.
Xoolal lii.
Mën naa yàkkal kële mën naa yàkkal kii.
Oh léegi dama lay wax, bu fekkee ne dañoo jóge VAR ñëw ne bërewaat, Caatu Kayre daan ko te position bi Fils de Sadio amoon ñu yàq ko.
Waaw. Aha. Ay waay Samba. Ay waay weer wa feeñ na. Jëlal yow weer wa feeñ na.
Weer waa ngay laajte. Ay waay sambalee laa tudde weer wi feeñ na. Bëre waat. Ay waay.
Léegi li may wax a ngi nii.
Ah waaw, lu ma la waxoon.
Léegi bu ñu bëree, Caatu Kayre daan ko te Fils de Sadio moo amoon position nag.
Waaw. Xoolal tey mu anta Fils de Sadio moo bàyyi. Parce que daa yaakaar ne jël.
Mais sifflé leen boole moo leen taxal lamb la li ma d'accord. Bu ñu demee VAR ñëw. Jël amul. Ki jekku woon moom la ñu ñëw ne ko jekkul mu jekku arbitre sifflé.
Ah.
Loolu la ñu war a def.
Fa mu ko téye woon.
Waaw, mu téye ko fa.
Waaw, kon kii bu rëppee balaa jug mu.
Bilaay loolu la ñu war a def. Bu dee da ngaa wër ndomba jël amul.
Arbitre moo àtte te jël amul.
Waaw, ñu dem VAR ñëw.
Delloowaat seen cas. Mais bu dee ñoo àtte seen bopp te jël amul.
Non, mbër yi duñ àtte seen bopp parce que sifflé leen.
Cinq ñoo taxaw.
Sifflé parce que dañuy xalaat ne jël am na.
Parce que Fils de Sadio moo déclamé ne jël am na. Ah, booy bi li mu ñam baax na de Kayre.
Ma ngay door.
Kayre góor du la ñam ñamaat.
Caatu Kayre daa war a ne xeex am na ci avantage.
Benn ngoon ñaari jël moom mugguma ko si mbër. Da lay yeb.
Caatu Kayre xeex bi amoon na ci avantage. Mais lu tax bëgg ko moom laa moo ma jaaxal.
Parce que kee bëre ba la bëgg mais daa ñeme.
Waaw, Fils de Sadio dawul gare. Ma ne ko dawul xare. Sadio Ndiaye baayam.
Kon yaa teg te daa sonn.
Dawul bëre dawul xeex.
Te Pikine dañoo soxla ndam.
Maa la ko wax.
Guédiawaye de moom ma ngay lëmbe.
Caatu Kayre.
Fan yii booy sant naa leen. Daaw de moom ay ndambe lañ woon. Mais ren.
Mais xoolal Caatu Kayre position comme Modou Lo lay taxawee, comme Modou Lo ni muy taxawee.
Xoolal keneen ki comme Gàkku.
Waaw. Xoolal. Jàppante la.
Bañal loolu. Bañal loolu.
Jël mu mbataat ko takk ko tegal ko sees.
Ñàkk na da koo dàq bëre.
La ilaha illallah.
Wop pop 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 pop. Xale bi waxoon naa la ko.
Jëlal mbooloo.
Waxoon naa la ko. Lu ma la waxoon. Wop pop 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 pop. Xale bi waxoon naa la ko.
Ma seen morom. Eumeu Sène lay àndal.
Ay waay Samba. Wop pop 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 nee na Eumeu Sène lay àndal. Newoon naa la waa Pikine dañoo soxla victoire. Ñii Waay kii jommi.
Caatu Kayre.
Caatu Kayre jommi. Waay xale baa ngi nii. Doomi gaynde gaynde. Ay waay nee naa la dina ma may ngonal li. Ngonal li moom ku daan demal ne may ma ko.
Lamb la jël bi rëy na de.
Wop pop pop waxoon naa la ko.
Léegi
Avant muy ñëw laa la ne booy. Moytul ma booy bii.
Booy yi du maag ñoom.
Booy bii daa osé. Am gàkkut rek laa si gis. Xoolal ke. Oh.
Mais lambalo Caatu Kayre tey xàmmeewu ma.
Caatu Kayre da ngaa war a xeex. Kii bëre la bëgg doo.
Daanu na jël bu ko bett.
Oh. Oh. Ay waay ndaanaan daanu na.
Waaw.
Ponkal daanu na. Hop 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 ndaanaan daanu na.
Dimanche 13 juillet, arène nationale. Lu xew ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye. Ku woote ñu ne Ndiaye production moo woote. Ma ne ko Ndiaye production lii rëy na de. Mu ne waaw, dëgg-dëgg lii la lamb doon xaar ak lu lamb jug taxaw ne waaw. Grand combat Tafa Mbër war a dajeeg Diop numéro 2. Gaay naan ko Diop 2 muy drapeau Aziz Ale Ndiaye. Combat spécial jeex jàmm Boy Waranka, loolu du yomb de. Drapeau Bawol lay doon. Troisième combat Mbeng Mboro fils de Lirou, drapeau xew-xew lamb. Billet loge 15 000, annexe loge 10 000, supporter.
Kibis lay jot mais hop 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 lépp daal xale koy def. Da kaa gën rien am Tafa Gueye rek laa fi gisaat. Lamba ji ndaama mbàcc yaa ngi koy yàq. Ndaysaan kii dugg kee di génn sama caméra.
Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay.
Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée.